Chaîne YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.
Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen jotaayu njëriñ, jotaayu xam-xam, seet siwaat sama xarit, seen xarit sax laay wax, sëñ Maam Cheikh mu baax mi. Sëñ Maam Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi restant sur BG TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Buur, ñu ngi lay fay, di fay sa mbokk yu baax yi nga àndal ak mboolem ñi ni seetaan ci BGTV. Jërëjëf.
Sëñ Maam Cheikh, balaa ñuy dugg rek ci waxtaan wi, dafa am benn actualité bu fi xew. Ku ne xam ne ni Khalifa rappeur ak Six Mille Problème dañ fi amoon benn problème seen diggante ak Wally Ballago Seck, ba ñu jàpp ne que dañoo jiiñ Wally loolu nga xam ne moom mooy takk suuf ci benn ex miss boo xam ne Miss Sénégal la woon. Démb ñu jot ay xibaar ni Khalifa defeere nañ ko Six Mille Problème, ñu ngi ko téye ba tey. En tant que tey porteur de voix, relation mbir moomu xew nag nga gis?
Waaw, jërëjëf buur. Xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te fan yii ci jàmm la doon dund. Te buñ sañoon jàmm di continuer. Boo ko dalee ca ndam li fi Sénégal indi ak stade bi yëpp jàmm la woon. Waaye nag li nga xamante ne moom la ñëpp war a wax, sëriñ si wax si, porteur de voix yëpp war cee wax, mooy nañuy wax lu rafet te bàyyi waxante yu ñaaw yi.
Ak saaga yeeg ci internet.
Ak saaga yeeg yëpp. Am na ñoo xam ne sax nekkuñu Sénégal di ko def. Te bi ne yeneen réew lañu nekk am ñu tontu. Dafa mel ne sax léegi ay camp la. Ñii far ci ñii, ñii far ci ñii, ñii waxante lu ñaaw. Waaye léegi lu ko fi jar?
Dara.
Nañ ñëpp maas, ñi nekk ay bitim réew ak ñi nekk Sénégal fii ak ñëpp, wax ju ñaaw wóor. Olof Njaay sax day wax dëkkul fam jëm, fam jóge la dëkk. Kon yow bu la ñuy defee lu bon sax, bu ko boo ko mënee baal nga baal ko moo gën. Waaye nag man Wally, jëmmi Wally ci boppam laay waxal. Na baal xale yii. Bu mu leen topp, ndax boo xoolee moom am nañu ku féete ci côté am. Di saaga côté bee. Xëy na ñu ñii nii leen mën a def pour di fay yoog yooyu, ndax ñoom comme que ñii dañoo am seen artiste, ñii am seen artiste. Yow ngay jël say wax ju ñaaw di ko def ci artiste bu ñee, ñoo demee dañuy def seen benn coalition di fay di ko teg ci sa kaw artiste. Léegi lii tax jàmm am ci réew mi mooy bu kenn tooñ sa morom. Na ñëpp di waxante lu rafet te bàyyi yu ñaaw yi nga xamante wax yu ñaaw yi ñuy def, ay saaga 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 rafetul. Yow bu la leeree ne boo defee vidéo sa yaay dina ko seetaan, sa rakk seetaan ko, sa jarbaat seetaan ko, sa papa seetaan ko, nga ci saaga.
Ak di ci wax lu ñaaw.
Ak di ci wax lu ñaaw.
Ak di ci sosal as gor.
Ak di ci sosal as gor. Dem sax li ci gën a yéeme, dem ba naan diw daa takk-takk suuf te kooku yor soxna. Waa léegi bu soxnaam fayoon ca loolu wala soxnaam génn ci kër gi ca loolu, Est-ce que mën nga ko defaraat?
Tas ca loolu.
Yenn yi bala ñu ko wax tuumaalante bëri noonu lool, mais am na ci yoo xam ne bala nga ko wax na nga ko seetaat. Ndax boo xoolee ni lii boo ko waxee mën naa yàq famille, bul ko wax. Waaye li may wax Wally mooy na leen baal.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax. Te kalaan yi bu fekkee ne moom nekk na ci mu génn ci. Ki nekk ci côté am di saaga ñeneen ñi mu wax ak moom carrément, ndax ñun dégg nañ mu koy woy. Dégg nañ mu koy woy. Kon léegi na wax kee bàyyil ñii ngay saaga tey wax ci man lu rafet. Ah, Wally def na lu rafet ba tey. Man démb seetaan naa fi mu demee seet Adja xaar may ma jaaga. Defa ko rafet di wax bay jooy, xaar may ma jaaga di ko net diggante ma papam. Xaar ma jaaga ne ko nee na sa papa dama daa wax naan sa mbokk boo koy defal lu baax, waroo kenn waroo ko yëgle. Te dañ cee war a gaaw. Xoolal lu rafet loolu. Mu yëkkati 2 millions jox ko ci wéef bi. Loolu lu ko gën a rafet?
Dara gën ko.
Kee bu fekkee ne ci Wally la far, nay jël lu rafet rafet Wally yooyu noonu mu di ko def. Wally lu rafet ñu bëri xam ci leen ko xam. Wally day def social, day dimbali xale yi, day dimbali way néew gu doole yi ak ñi nga xam ne seeni cër daa matu, ñëpp da koy def. Nay génn loolu, leneen li ci des mu bàyyi ko. Li may wax Wally daal, Wally man la suñu maam Cheikh maay wax ak yow, xale yi baal leen, mi ngi Khalifa rapport ak Six Mille Problème, baal leen, nga bàyyi leen ñu dollu ci seen activité. Te ñoom tamit buñ génnee ci lii, buñ saagaate kenn, waxuma sax buñ saagaate Wally, mais buñ saagaate na nekk ci yeneen te bàyyi saaga yi.
Macha Allah, muy wax ju rafet, wax dëgg Yàlla, wax joo xamante ne que ku nekk war na ci mën a jariñoo. Waaye si maam Cheikh, tey dama la fekk ca ngay lu doy waar. Ca ngay li moom nee naa lu ne ngi ci biir.
Waa cangaay li mooy cangaay li nga xam ne mooy ànd ak jaaro yi.
Suñ ko liggéeyee ba pare dañ lay jox càngat li ak jaaro bi ñooy ànd. Boo sangoo ba pare nga sangoo nga kii jaaro yi. Waaye cangaay la boo xamante ni su ma la waxoon li ñu koy liggéey rek danga naa ma déedéet. Waaye cangaay loo xam nit mënu koo laal ba pare en même temps tamit day ànd ak benn téere boo xam ne téere poos lañ koy wax. Téere poos moom mbiri baatin da cee bokk.
Lu tax téere poos bi?
Ndaxte boo ko defee ci sa kalpe wala nga def ko ci sa biir poos, alal jëm fa fekk tey ji boo fa defoon 100 000, 100 000 boobu moom dootu tàqali ko, moom day yokk kay. Xanaa ay 500 000 ngay wax ki 1 million ki 2 millions.
Kon defe naa loolu ko arrangé na borom loxo bu bënn.
Borom loxo bu Waaw.
bënn daa bënn.
Lu mu fa fekk loolu doo ko tàqaloo say da ngay faj say soxla te xaalis bi day gën di yokk.
Est-ce que.
Ñu di ko wax téere poos bi ànd ak cangat li ak jaaro yi. Jaaro yi moom boo ko takkee xawma kan waaye yow sa loxo xaalis mënoo xëy li dugg ci sa loxo ci xaalis sax daf lay yéem.
Ku mos nga mos, ku mosul
Ku mos nga mos, ku mosul nga wax. Cangaat la goo xamante gu wér la goo xamante si day ànd ak bayra góor, bayra jigéen, lépp looy jaay nit ñi dañ koy bëgg te nit ñi dañ lay fonk te lépp looy lijjanti tamit day sotti. Mooy cangat bi ngeen gis ñu ko doon wane noonu.
Waaye sëñ dafa mel ni li ma ci gis ci ay xaatim ci biir, macha Allah, bari.
Dafa bari. Dafa bari. Li ko waral mooy doomu aadama li ko suñu borom bindee soo ko bu fekkee ne dafa tëju nga bëgg ko ubbi carrément, il faut que nga boole yu baree baree bari mu mën ko ubbi. Ndax dafa am yenn cangat yoo xam ne tey jii boo xëyee laal ko 7 heures balaa 8 heures li nga doon wut lépp ci bis bi mu lépp ñëw dugg ci sa loxo. Te yooyu balaa 8 heures boo ko laalee 7 heures laa balaa 8 heures loo doon lijjanti mu lijjanti ko. Moo xam ay këyit la, moo xam da ngaa bëgg a tukki, moo xam lu mën a doon, waaye lépp loo bëgg, même liggéey sax boo ko bëggee, booy sangu ci càngat yi boo ko defee suñu borom jàpp na la.
Tey nag sëñ Mame Cheikh, dama bëgg tey ñu jël tey benn 4 minutes jagleel ko ngóora. Sëñ Mame Cheikh, ngóora li nga ciy def moom ak résultat yi nga ci am, macha Allah.
Ngóora moom maa ngi wax sax ñi doon liggéey ay bio naturel yeeg yooyu noonu. Nan maa xaar.
Ndax yaa ngi ñëw.
Ndax dinaa génn loo xamante ni moom bu ñëwee moom booy boo ñu ñëw topp sama ginnaaw wala ñu dem defi leneen.
Ñi naan maay bio nangam seen bio nangam.
Ñi naan dañuy yokk kàttan nag dañ koy yokk yëpp, maa ngi ciy génn loo xamante ni su liggéey ba pare benn ñu ñëw di jël ci sama garab yi di jaay, waaye ñoom dootuñu jaayat.
Man ne léegi rek nee nga ma am naa ci boo xam ne kenn du ko naan, des koy ray ci kaw sàkkara bi rek.
Am na ci boo xamante ni man bu ma wutee li may wut lépp, ndax day ànd ak gareesu bëy, ànd ak waxtunu bëy, ànd ak karité gu bees tàq ak lépp. Même ginaar sax dama koy jënd rey ko wu jël waxtaan bu boole ko, bu ma ko liggéey ba pare ba jox la ba ngay diw ci sa kanam, day gudd te day gën a rëy.
Ba noppi dëgg.
Ba day dëgg te booy sëy da ngay am bànneex lool, même boo doon sëy doo am bànneex, booy sëy da ngay am bànneex, même jigéen gi sëy sax te doo am bànneex, bu ko defee buy sëy day am bànneex.
Parce que man sax loolu Nga xam ne loolu du loo xam ne da nga koy naan.
Te da cay yàgg. Déedéet.
Wala ay nañ ko sunguf la nañ ko xooyal fii ak.
Déedéet, man xanaa moom même wàllum lem bii rek maa ngi ciy liggéey wàllum kattan loo xamante ni.
Lem.
Lem kese su ma la ko toggalee ba mu mat ba defal lépp ba mu kii ba jox la ko nga di ko jël di ko naan, yow mën ngaa sëy lu mu gàtt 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 20 minutes.
Parce que man sax loolu cuq na di.
Lu mu gàtt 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 su ma ko liggéeyee ba jox la nga di ko naan, lem la laax, lem piir na ko man lem yi lemant yi mënu ko. Man maay jënd lem bi.
Lem bu ñu rax lu ko mën.
Buñ raxul mënu ko. Maay jënd lem bi boole koog li ma koy def ci course gi wedd ci yim ci wetu togg ko. Su ma jëndoon 2 litres, 2 litres lem naa ko togg ba mu des 1 litre.
Ak li mu war a àndal.
Ak li mu war a àndal ma defar ko, bu ma la ko joxee wax la ni nga koy jëfandikoo.
Ak sirru bi mu war a àndal.
Ak sirru bi mu war a àndal. Boo doon sëy laax, boo doon sëy 5 minutes wala 7 minutes, sa sëy gën ngaa yàgg da nga dem 20 minutes.
Xam nga man sëñ Mame Cheikh loolu laa wax gaa ñi sax man leen man li ma jaaxal. Ñun mi ñu nekk gone daan gis mag moom 80 at. Ba noppi di tudd doom. Wala mag moom 90 ans te du jàmbat ngóora. Kon mag ñi am nañu secret wala ay mbir ñoom ñu daan jëfandikoo.
Waaw, loolu xam nga nag ñun lu ko gën a waral mooy lekk yi ñuy lekk ci suñu réew mi genn wàll gi yëpp day indi néew kàttan. Te ñaari tamit xale yu baree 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 bare léegi bu ñu wéetee dañuy fowee seen bopp.
Masturbation.
Dañuy fowee seen bopp bu met. Li ma ci jot ci vocal kenn xamu nu mu toll.
Mais sëñ Mame, est-ce que loolu rab du ko def nit tamit?
Loolu rab da koy def, mooy waral sax sunguf sii nii ma koy joxe. Fi mu toll nii bëri na ñoo xam ne sax ñu ngi ciy faju. Bii moom mbooleem lu mën a gàllankoor nit te du ko gis, muy àndandoo, rab, nitu guddi, jinne, lu mën a doon, boo ko suuroo 3 fan mu génn ci yow. Même maa ngi koy yónnee fu nekk ñii ku ma woo na ma di ma jàmbat naan damay foowee sama awra rek, man daal nangam naa bu ma wéetee lay bañ, bu ma toogee sama Bari na jigéen ñi, waaye moo ne la suuroo ko 3 guddi, te boo koy suuroo da ngay sumee ko ba set, suuroo ko 3 guddi moom xelam dootu xalaat loolu.
Bari na ci góor ñi, bari na ci jigéen.
Te lii mbooleem lu mu fekk ci yow ci wàllum loo xam ne doo ko gis, ndax suñu borom dafa bind lu bari muy mën a lor doomu aadama bi te du ko gis.
Moo tax mboolem li jëm ci wàllum xeetu rab ak ngelawu seytaan lu mu mën a doon, bopp yi metti yeeg tànk yeeg ndigg yeeg yépp, te rab di ko waral rek seytaane ak yooyu, lii moo koy dindi. Suuru kese ngay def, day dañ ci yow ba set wicci.
Waaye yemoo ci rek, ndax am na keroog yooyu ñu présenté woon yoo xam ne tamit emballage bu rafet bii la am.
Waaye yii mooy wàllum bayre yi, bii moom ñiy jaaykat yi ak tukkikat yi ak ñi xam ne dañu indi ay bagage, seen bagage yi të seen loxo yi. Wala ñu bëgg bayre seen jëmmi bopp mun ñu ko am. bii la ñuy jël.
Kon dem jëndi Marchandise ba ñëw, marchandise bi nar a teg sa loxo.
Ñaar teg sa loxo. Ku ne xam na ne korite gi mi ngi ñëw, nit ñi dana dem chargé seen conteneur ba ñëw bëgg koo jaay, mu xaw a taxaw yu mel noonu. Lii ci jëmmi boppam, soo ko amee looy jaay du taxaw ci sa loxo.
Est-ce que
Looy jaay rek day gaaw a jar lool incha allah boo ko amee. Deuxièmement bii am na nit ñoo xam ne seen yaram ci boppam day diis fu mu toll. Dañ leen di liggéey.
Dañ maa nangam ak
Dañ maa sëf, cat jàpp leen, làmmiñ bu ñu demee ci xew ba jógee ci di fa kastalu, di gaañoo, di def yu nekk, lu ñu yoru taxaw seen loxo, bii moo koy dindi. Mooy moo lay musal ci cat ak làmmiñ ak bët ak mboolem liggéey bu mu fekk ci sa yaram da koy dindi.
Est-ce que
Ak loolu daal mooy yi nga xamante ne nit ki même ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku ci àddunaam, wàllu wërsëg, am wërsëg wu yaatu lool, dañ ko koy defal tamit bu soobee Yàlla.
Waaye sëñ Mame Cheikh, daa mel ni sama xarit bi mu ngi fi di butéel bi.
Butéel, waaw, butéel bi moom.
Waaw.
Gars yi moom xam nañ ko lool léegi moom.
Butéel bi moom ñu nekk
Ndax résultat waa nekkatul kii. Gars yi daal li ma leen wax mooy booleem jigéen ñi nga xamante ne wàllum xeeti karaw ak yi ci aju yëpp amuñu ko, te bëgg yokk seen karaw ya ci aju, maa ngi ciy liggéey yoo xamante ni su paree ba ma teg ko ci table.
Wala borom Karaw guy xuf koo xam ne karaw gi day ruus rek.
Guy xuf. Waaw, maa ngi ciy liggéey ak ñi nga xam ne dañoo am yaram lool, bëgg wàññi seen yaram. Liggéeyu baatin la nag, du ay saahir yii nii, loo xam ne loolu baatin la, soo ko jëfandikoo daanaka ci sens da ngay commencé gis lim lay jariñ.
Sëñ Am na ku ma yóbbante ne ma moom problème mu reesal la am, digéré.
Di seer jeex, waaw, loolu mooy li may wax ni.
Bu lekkee day giix rek, te pour mu reesal problème la.
Jeex na loolu nag, maa ngi ciy liggéey loo xamante ni yaakaar naa fekk une semaine wala 2 semaines lépp dana pare, ma teg ko sa loxo, yow nga won ko jaam Yàlla yi.
Ah mais sëñ Mame Cheikh, gaa yi yàq gaa yi, est-ce que mën nañoo xaar 2 semaines, sëñ Mame Cheikh?
Dana pare, liggéey bi nii dañ ko bëgg a liggéey nag, xaw man Damaa yàkkamtiwul nag, te liggéey bu ma ko liggéey damay jël sama temps boo ko liggéey, liggéey bu mucc ayib, nga xam ne boo ko jox loo ci joxe rek am ci résultat.
mënut a xaar xaar bu yàgg. Sëñ Mame Cheikh, gaa ñuy seetlu ñu ngi lay sonal ba tey ci seet.
Waa seet moom comme ni ma ko
Seet dama defee ni dana xaw a gàllankoor liggéey bi tuuti de.
Wallaahi, moo tax daanaka xama seet man daanaka lu may man lu ne seet laa ci gën a man. Ndax nit ki damaa bëgg bala maa jëflante ak moom sax mu njëkk koo xoolal, ndax bu ma ko xoolalee dinaa ko wax ci boppam loo xamante ni dara ma doyloo ba ñaanal ma. Te man du ma yàgg ak nit ak seetam, daanaka suñ kiyee ba déggoo rek dama koy seetal, wax ko, wàccal ko li ma koy wax lépp ci vocal yi mu dégg. Te ni waxoon naa la, man bu may seet du ma ci yàkkam nit ki, mën naa ko yónnee vocal boo xam mën naa diir rek 4 minutes. Li ko waral mooy ci boppam bi laay commencé jëm ci suuf, mboolem lu nekk ci digganteem bi ak lim passé ak ci lim jëm lépp dinaa ko wax.
Sëñ Mame Cheikh, gaa ñi nee nañu sarax, sarax. Diggante nit ak sarax.
Waa sarax moom ci bu ko nit ki xamee moom mooy lépp. Am na ci ñoo xam ne duñ ban juddoo ba léegi mosu ñoo sangu, mosu ñoo takk, mosu ñoo naan, waaye kenn mënu leen a jéemal am leen. Ku leen jéemal kay am gàcc. Te ñoom seen sarax rek la nga xam di ko def. Xam nga sarax boo saraxu rab ak saraxu rawaan dafa am. Rab li muy bon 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 bon, boo xamee saraxam di ko génne dootu la yàqal, dafa lay défendre, day mel ne garde corps ci yow. Rawxaan day nekk ak nit ki ba mu yàgg mu jékki-jékki mel ne ku ko abandonné, ndax lan? Sarax bi nga war a génne pour moom defu ko, te moom moo ëpp doole rab, moo ëpp doole yooyu yëpp. Sooy génne sarax bi moom boo xasee activité woo moom kenn du mën a egsi ci yow. Ma yor léeg-léeg nga di ñaan borom àndandoo yi, boo ko jéemalee tamit ci sa kaw lay këppaat. Moom de àndandoo am yi dafay fexe ba di leen bégal. Xam nga léeg-léeg nga gis président yoo xamante ni ñi leen di coup d'état mooy ñi leen gën a jege. Mooy na muy doxale ak ñoom rafetut. Waaye xam nga ni ngay doxale ak ñoom bu rafetee, ñoom du xalaat noo def loolu sax.
Xalaatuñ ko. Dëgg.
Waaw, léegi nag rab ak rawxaan noonu la mel. Man danaa la wax sa saraxu rab, wax la sa saraxu rawxaan, nga di ko gën a am jàmm.
Kii nee na sëñ Maam Cheikh, yar mala ci biir kër, nee na ban mala moo ci ëpp njariñ pour aar nit ak njabootam?
Waaye yar mala, xar baax na ci lool, ndaxte dafa baax sax ci sëriñ, baax ci kër boroom kër, ndaxte bari na ci mala yoo xam ne bu nekkee ci kër gi tawat juy ñëw, même fas tamit baax na ci. Tawat juy ñëw ci biir kër gi bala moo egsi ci njaboot gi, ca mala yi lay njëkk kii. Bu doon tawat joo xam ne day faat, mën naa faat ci jur ga lu bari ba pare di soog a egsi ci ñoom. Wala lu mel ne ay pigeon, xët yeeg yooyu yëpp dafa baax. Yar mala moom ak ganaar tamit baax na lool.
Mais mala buñ yar ci kër, ban baatin leen ci mën a def loo xam ne dina feeñ ci borom? Comme yow sëñ Maam Cheikh tey Soo ma doon jënd lootee mala boo xam ne da nga ciy jëf ba noppi, bàyyi ko sama kër, man buur, delloo ma ko.
Waaye te am na tamit yenn sarax yoo xam ne bu ko nit ki jëndoon dañu koy indil. Danañ ko même lu mel ne wachamsi ak wal fajri ak wal leeli. Ma ñett yooyu am na luñ ciy liggéey boole ko turu nit ki, jox ko mala yi mu naan ko, mu naan ci 3 fan. Ba pare nga soog koo jox boroomam mu ak yow ko këram. Loolu moom day dana indil boroomam lu bari loo xamante
Waaw, li ma bëggoon a dégg laa dégg parce que boobu ba tey dama la ci cos, xam naa ne.
Waaw.
Am nga loo ci xam, man xam naa la ci.
Jeex na. Léegi nag ñetti saar yooyu dañ ciy liggéey loo xamante ni suñ ko xësee def ci mala, bàyyil ko mu yóbbu ko këram. Daanaka nit ki moom lu mu bëgg ci mala yi daf koy am.
Sëñ Mame Cheikh, gaa ñi nee nañu kañ ngay ñëw Europe def tournée seet si leen. Moodu yi li ñuy kaas chaque jour mooy dëgg la, ñu ngi yónnee ci dëkk bi di jëflante ak yow. Waaye kañ ngay ñëw def tournée jaar Portugal, France, Espagne, Italie, Allemagne, ngir ñu mën a am chance su jokkalante ak yow face to face ba nga mën a faj seen aajo?
Waaw, baax na loolu moom. Yow xam nga danga ñoo jege ba suñu bëri da nga koo xam. Yaakaar naa ne bu doon lu ñu togg la, mën nañu wax ne daanaka baar na, pare na. Xam naa bu korite gi jàllee, incha allahu, liñ ci teg rek loolu ngeen bëgg di ngeen ko mën a am bu soobee Yàlla.
Gaa ñi bëgg nañ ko lool, vraiment, vraiment.
Incha allah, incha allah.
Ma léegi nit woo ma ne ma buur, sëñ Maam Cheikh, ay waay buur, kañ lay ñëw? Am na sax ñoo xam ne dem nañu ba gëm ni que tey yow boo ñëwoon c'est lépp. Ñoo ko ñi naan ci man lay dal, ci man lay nekk, ndeysaan.
Dëgg la.
Ba gis nga ki ma ci doon wan bërki dem rek ci seen jëflante, ci jëflante bu
Dëgg la. Xam nga loolu li ma ci wax mooy sëriñ si laay waxal, ñoom moom lii. Na ni jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet.
Surtout ña ne bitim réew.
Waaw, na ni jëflanteeg ñoom. Gis nga ñoom ku leen ëpp kóllëre amul. Koo ci defal loo xamante ni teg na ci bëtam, teraanga bu dul teraanga jinne ma ngeen koo séq yéen. Mais nag nit ki jox la xaalisam, nga jël rek bloqué di la woo, dootu la jël.
Loolu dafa ñaaw.
Yónnee ko loo xamante ni day sangoo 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 ay 41 jours, ay 14 jours, ay lii sango ba son du gis dara. Loolu yow yaa ko lor. Nit ki nag boo ko jox, jox ko lu wér, bu ko laalee 3 fan commencé gisal boppam. Yow doo ko jàpp, moom moo lay jàpp. Da pare ay teraangaam du jóg ci yow, fu mu toll di ñëw ci yow. Maa ngi soññi mbokk sëriñ si bu baax ñu gën a bàyyiwaat xel ñaan Yàlla gi tey gën di dundal lu leew, ndax nit ki boo bëggee ñaan Yàlla mu nangu, del dundal lu leew. Nañuy lekk xaalis boo xamee leew na leen. Xaalis bu la leew nag mooy bu la nit ki yëkkatee xaalisam jox la ko, nga taxaw ci aajoom kem nam la joxe xaalisam.
Dafa mel ni sëñ Maam Cheikh, li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex. Li may wax rek saa su ne, ne mbégte la ci am jataay ak yow. Xanaa rek ku ne xam na ni démb ci 8 mars la ñu jógee, di bés boo xam ne jigéen ñi lañ ko jagleel. Sëñ Maam Cheikh, li ci ëpp ci ay soppeem, wax dëgg Yàlla, di ay soxna yu baax yu tedd. Tey boo amoon tey baatu ndokkeel boo yóbbante jigéen ñi, rawatina ñi nga seqal ci wàllu ñaan Yàlla.
Waa jigéen ñi moom, lenn lu dul sargal leen warul góor, ndaxte li nga koy waxee rek, boo solee yére wu set ñooma, soo génnee sa kër, sa kër dara du fa yàqu te sam xel dal fa, ñoom nga fa bàyyi. Sa ngaa tukki nekk fu ne ci àll bi ngir jigéen, ndax jigéen nga bàyyi sa kër, say seeni doom jigéen ñoo koy téye. Kon jigéen ñi ñun buñ leen a sargal, ñun ñoo ci war a jiitu, ñun ñoo leen war a sargal. Maa ngi wax ne di sargal jigéen ñëpp rek, mboolem ku ciy dund métit, Yàlla na ko suñu borom def mu jeex tàkk, ñu dund bànneex, di am bànneex ñoom ñëpp, suñu borom defal leen fan yu gudd loolu ànd ak wéram, te seenu liggéey suñu borom fay leen ko ci seen njaboot. Li ñuy liggéey lépp ci kër yi, Yàlla na ko Yàlla woon ci seen njaboot te ñoom ñu fekk ko. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mame Cheikh.
Chaîne YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.